Bismil ilaahi ma jug delloo ti jàng fi way te way ci semmal ku dib way kat ci gépp anam. Ku Yàlla ñor ak yonen diglul ci xel sama way. Foo gis ku mel ne ki may way nii nga wax ko ñu xam. Koo xam ne duniyaa ak alal baa wax lu neex sa sëriñ, ci yooyu ngay dox. Ak alal baa wax lu neex sa sëriñ, ci yooyu ngay dox taxoo may wax de doo aji gëm. Kuy gëstu ka teragal buur Yàlla xam nga ne tey ku mel ne Xaadim Rasuul duniyaa bi duutu ko am. Adduna laa wax dama jëllale waa Sénégal, ndax réew mi ay taalibey taalibe rekk a fi am. Waa réew mi kon bàyyi leen fuñ tudde Seexul Xadiim, ngeen koy wutal ndend ndax ñu ñaani wir dafi am. Tey neex na kum neex nga jug dendale kook sa sëriñ, ndax nasaraan yaa ngi doon bay faal di sukk ka gëm. Fan ya commandant di woo sëriñ si ñépp fa Ndar, ne leen ku weddi ne maa Yàlla ma rëq ndiggam. Ña weddi woon Yàlla rek ñoo ñibbiwaat ci lu wér. Ña wax ni Yàlla di buur kenn delluwul ca këram. Dañ leen a rey ba mu des Xaadim Rasuul mi ne leen qul huwa allahu ahad, buur benn rekk a fi am. Ñu dal di def lu ñu man ngir weddi loo ko mu bañ. Ñu àndandoo fës ko yéenee sànki moog lu mu am. Ñu jël ko moom rek amul sax àndandoo bu ko dar. Wéttali koowul ku dul buuru Yàlla ak yonenam. Ña weddi woon Yàlla ànd ak doomi soxna ya des di jàng tey ñaan mu bañ fee del siwaat ak i ndam. Diirub 7 at lañ yóbbu Ahmaduna, te bis bu ñëw gën a tarab na tumuy gën a gëm. Diirub 7 at lañ yóbbu Ahmaduna, muy woor ba ngoon te du am tàndarma bu mën a ñam. Diirub 7 at lañ yóbbu Ahmaduna, te mus la faat julli ba muy nekk ba waxtu di dem. Diirub 7 at ci nattu teewu ko woon, di way borom beeg rasulullahi mi di ndawam. Diirub 7 at fu mu tollu baat ba di riir, muy jàng furqaan di sate aaya yaa ki hikam. Diirub 7 at muy gën di bañ la mu bañ, ku mel ne Xaadim Rasuul ba duutu gis fu mu am. Diirub 7 at luñ ko fexeel mu na sax, ñu daldi koy indiwaat mu ñibbisee ki ndamam. Lislaam jugaat ba ca kaw tey bekki ñëw gi mu ñëw, wutkati mbooloo ya naa wuy sama ndey fu nu jëm. Lislaam jugaat ba ca kaw tey bekki ñëw gi mu ñëw, wutkati mbooloo ya naa wuy sama ndey fu nu jëm. Buur Yàlla jox ko ngëneelul adduna ku ëllëg, muy fal di folli bi fadlillahi ñépp weddam. Ña Yàlla rekk ñoroon nangul ko nangu gu wér, mu def xalifa boroomam jiite ñépp ñi gëm. Képp ku jaayante woon ak moom mu fóot ba mu set, xamal la Yàlla te def la sang foo mën a jëm. Sëriñ bu baax yàgg na am, waaye nag la tëwoon kuy baaxalu nit ba kenn duutu ci moy ci xelam. Cheikh Bamba moo xotti baax baaxal ñu kenn xamul nuñ tollu kum doon ci ñoom dem baaxalaat limi lim. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, ñëwal te wax sa sëriñ lum def lu rëy lu ñu xam.
Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, ana lu tax ba demul biir géej mu sànni daram? Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu taalif lu mat junni xasiida ba dem. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu seexal lu mat téeméeri nit yu ñu gëm. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu jox Alxuraan kër def ko muy dëkkandoom. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu wut kër jigéen ak góor ci ëttu këram. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu tombal ña jàngul woon ci biir hikamam. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu gor àll dem wéetal fa Yàlla boroom. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu woote ku may sant le buur bi ñu moom. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, ana lu tax ba amul muriid yu nangu ne jaam? Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, ana lu tax ba amul jumaa ju ñépp di yéem? Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tax ba bindul ginnaawam yëf yi fi waraam? Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu duy góor ba muy naan ndox mu bax te dulum. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tax ba buñ ne sëriñ bu mag bi moom du ni naam. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, bis buñ la yoojee ca bis pénc ba yaay gën a juum. Ku fas na say taalibeek say dongo buñ xalamee, Cheikh Bamba bàyyi la it bum tax nga yàq deram. Yoonu murit bam sosoo ba léegi yéen a ngi wax, te wax ju ñëw gën a yées cey gi njullit ku ko xam. Am na ku wax waa këram Cheikh Bamba ñibbisiwul, géej gam demoon te la des ngir bañ ñu xàcc di dem. Am na ku wax waa këram kafek murid yi gënul, ndax dañu ciy rax jabar képp ku naan di nga gëm. Am na ku wax waa këram fu ngeen fi gis ku xasaw tey tux lu bon kat na ngeen xam ne murid la du dem. Am nañu daa wax jigéen lum galli galli te bon, jur am murid waru koo të ndaxte mook dofayam. Am nañu daa wax murid bokkaale ñooma ci doy, am ci ñu daa wax dañuy jaamu sëriñ ne xërëm. Am na fi mag mu waxoon yoon wi di yoonu murid, tàkkinu mboob rek la yor lum yanji yanji du dem. Subhanallahi ma tuddaat Yàlla ji waxa bon, xanaa gëmoo leen ni dee day ñëw te faw mu am. Ngeen ne jullit ngeen yu gëm buur Yàlla sopp na bi, booleeg di ŋaññi Sëriñ Tuuba du ngeen masa dem. Ku bañ Sëriñ Bamba foo koy teg fu dul ci soxor, ndax lii ko Yàlla jaral gisuñ feneen fu mu am. Salaatu sitta bi madi sitta moo ko fi wax, di woote sopp na bi bañ Bamba mënti laam. Qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin, ku noonu Cheikh Bamba mi mbég duutu dem ci xolam. Benn nga feeñal ko aw ya dal di dal ci sa kaw, baa sax nga nëbb ko riir mi bax sa xol ba nga dem. Kuy gëstu Cheikh Bamba it bum yam ci riir mi di wax, ndax riir mi kat dafa am ab rax na ngeen ko xalam. Foo gis ku sàggante naa murid la bul ko ko def, te kooku kat soo ma digloo tey ma wax la mbiram. Cheikh Bamba kat moo ni woon Iblis de jéem na ci man, ba tax mu dal di ne nag naa jug te yàqu deram. Fu mu gis ku sàggan di mooy Yàlla ka topp bakkan, mu dal di def ci xelam mu booma may sëriñam. Cheikh Bamba it moo waxoon aw sant rek du sëriñ, ku wàcc yoon wi maaw fu mu xam ëllëg Jëm waxaat ne kuy nangu ak njëbbal ci kaw sama tur, looy bëgg na Yàlla ak yoneen li lay ndigalam. Cheikh Bamba lii la waxoon, moom kat fawut foluwut. Murid yi nañ jajjuwaat liiraam ca ñag ba la jëm. Képp ku yokkul danga wàññi te wàññi gënul. Ndonol sëriñ bi du ay caaxaan, bu leen ko xajam. Cheikh Bamba kum di samaam, xam Yàlla rekk la war, te dëddu duniyaa ki gaayam it demoo di sandam. Kuñ ne sa maama fi man, soo fi mënul waraam. Xëy bëggu tax ku la gis jàpp ne doo ku ñuy jam. Cheikh Bamba, man maa ngi lay tuubal te loo gërëmul te muy lu nekk ci man, daqal ma faw mu dem. Cheikh Bamba, man maa ngi lay jébbal lu takk ci man, saa lépp yaa ma ci doy ba faw maay ki la gëm. Fàllu Turey sama tur, Xaadim Turey sama baay, jaayante naag yow Sëriñ Tuuba te dootuma dem. Sab jàngkat laa fa soo doon, ndaxte yaa ma jaral. Ëllëg jaloo fa amul, suur naa ko buñ ni maam. Képp ku bañ na ma jox, man maa la bëgg ba dof. Yow mii di Xaadim Rasuul, yaa ma gënal ku ñu xam. Man fase naa alal ak duniyaa te dëddu lu bon, di gonte kay xëy ci yow ngir bëgg am sa ngërëm. Bàyyi Sëriñ Saaliw ak Sëñ Fallu mooy ki ma saf, te kum saful yaa ma soof, yaa bon te yaa jaratam. Fii laay taxawlu di ñaan buur Yàlla may ma ndimbal ba ma liggéeyal Sëriñ Tuuba lu ñépp di xam. Yaa rabbi salli ala al-muxtaari fil kurama wa bashiran bi nazmi xaadim ak ñi ko gëm. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba. Yàlla nañ ci dëppook tawféexi sëriñ bi. Sëriñ bi mooma jagloowaat ndax xasiida ak Jaalibatul Maraaxib googi mu tudd. Bismil ilaahi ma jug delloo ti jàng fi way, te way ci semmal ku dib way kat ci gépp anam. Ku Yàlla ñor ak yonen, diglul ci xel sama way. Foo gis ku mel ne ki may way nii, nga wax ko ñu xam. Koo xam ne duniyaa ak alal baa wax lu neex sa sëriñ, ci yooyu ngay dox. Ak alal baa wax lu neex sa sëriñ, ci yooyu ngay dox taxoo may wax de doo aji gëm. Kuy gëstu ka teragal buur Yàlla, xam nga ne tey ku mel ne Xaadim Rasuul duniyaa bi duutu ko am. Adduna laa wax, dama jëllale waa Sénégal, ndax réew mi ay taalibey taalibe rekk a fi am. Waa réew mi kon bàyyi leen fuñ tudde Seexul Xadiim, ngeen koy wutal ndend ndax ñu ñaani wir dafi am. Tey neex na kum neex nga jug dendale koog sa sëriñ, ndax nasaraan yaa ngi doon bay faal di sukk ka gëm. Fan ya commandant di woo sëriñ si ñépp fa Ndar, ne leen ku weddi ne maa Yàlla ma rëq ndiggam. Ña weddi woon Yàlla rek ñoo ñibbiwaat ci lu wér. Ña wax ni Yàlla di buur kenn delluwul ca këram. Dañ leen a rey ba mu des Xaadim Rasuul mi ne leen qul huwa Allahu ahad, buur benn rekk a fi am. Ñu daldi def lu ñu man ngir weddi loo ko mu bañ. Ñu àndandoo fës ko yéene sànki moog lu mu am. Ñu jël ko moom rek, amul sax àndandoo bu ko dar.
Wéttalikoowul ku dul buuru Yàlla ak yonenam. Ña weddi woon Yàlla ànd ak doomi soxna ya des di jàng tey ñaan mu bañ fee del siwaat ak i ndam. Diirub 7 at lañ yóbbu Ahmaduna, te bis bu ñëw gën a tarab na tumuy gën a gëm. Diirub 7 at lañ yóbbu Ahmaduna, muy woor ba ngoon te du am tàndarma bu mën a ñam. Diirub 7 at lañ yóbbu Ahmaduna, te mus la faat julli ba muy nekk ba waxtu di dem. Diirub 7 at ci nattu teewu ko woon, di way borom beeg rasulullahi mi di ndawam. Diirub 7 at fu mu tollu baat ba di riir, muy jàng furqaan di sattee aaya yaa ki hikam. Diirub 7 at muy gën di bañ la mu bañ, ku mel ne xaadim rasul ba duutu gis fu mu am. Diirub 7 at luñ ko fexeel mu na sax, ñu daldi koy indiwaat mu ñibbisee ki ndamam. Lislaam jugaat ba ca kaw, tey bekki ñëw gi mu ñëw, wutkati mbooloo ya naa wuy sama ndey fu nu jëm. Lislaam jugaat ba ca kaw, tey bekki ñëw gi mu ñëw, wutkati mbooloo ya naa wuy sama ndey fu nu jëm. Buur Yàlla jox ko ngëneelul adduna bu ëllëg, muy fal di folli bi fadlillahi ñépp weddam. Ña Yàlla rekk ñoroon nangul ko nangu gu wér, mu def xalifa boroomam jiite ñépp ñi gëm. Képp ku jaayante woon ak moom mu fóot ba mu set, xamal la Yàlla te def la sang foo mën a jëm. Sëriñ bu baax yàgg na am, waaye nag la tëwoon kuy baaxalu nit ba kenn duutu ci moy ci xelam. Cheikh Bamba moo xotti baax baaxal ñu kenn xamul nuñ tollu kum doon ci ñoom dem baaxalaat limi lim. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, ñëwal te wax sa sëriñ lum def lu rëy lu ñu xam. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, ana lu tax ba demul biir géej mu sànni daram. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu taalif lu mat junni xasiida ba dem. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu seexal lu mat 100 nit yu ñu gëm. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu jox alxuraan kër def ko muy dëkkandoom. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu wut kër jigéen ak góor ci ëttu këram. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu tombal ña jàngul woon ci biir hikamam. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu gor àll dem wéetal fa Yàlla boroom. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu woote ku may sant le buur bi ñu moom. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, ana lu tax ba amul muriid yu nangu ne jaam. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, ana lu tax ba amul jumaa ju ñépp di yéem. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tax ba bindul ginnaawam yëf yi fi waraam. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tee mu duy góor ba muy naan ndox mu bax te dulum. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, lu tax ba buñ ne sëriñ bu mag bi moom du ni naam. Ku fas na sab sëriñ ak Cheikh Bamba ñoo xalayam, bis buñ la yoojee ca bis pénc ba yaay gën a juum. Ku Fas na say taalibeek say dongo buñ xalamee. Cheikh Bamba bàyyi la it bum tax nga yàq deram. Yoonu murit bam sosoo ba léegi yéen a ngi wax, te wax ju ñëw gën a yées tey gi njullit ku ko xam. Am na ku wax waa këram Cheikh Bamba ñibbisiwul, géej gam demoon ca la des ngir bañ ñu xàcc di dem. Am na ku wax waa këram kafek murid yi gënul, ndax dañu ciy rax jabar képp ku naan di nga gëm. Am na ku wax waa këram fu ngeen fi gis ku xasaw tey tux lu bon kat na ngeen xam ne murid la du dem. Am nañu daa wax jigéen lum galli galli te bon, jur a murid waru koo të ndaxte mook dafa yam. Am nañu daa wax murid bokkaale ñooma ci doy. Am ci ñu daa wax dañuy jaamu sëriñ ne xërëm. Am na fi mag mu waxoon yoon wi di yoonu murid, takkinu mboob rek la yor lum yanji yanji du dem. Subhanallahi ma tuddaat Yàlla ji waxa bon. Xanaa gëmoo leen ni dee day ñëw te faw mu am. Ngeen ne jullit ngeen yu gëm buur Yàlla sopp na bi, booleeg di ŋaññi Sëriñ Tuuba du ngeen masa dem. Ku bañ Sëriñ Bamba foo koy teg fu dul ci soxor, ndax lii ko Yàlla jaral gisuñ feneen fu mu am. Salaatu sitta bi madi sitta moo ko fi wax, di woote sopp na bi bañ Bamba mënti laam. Qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin, ku noonu Cheikh Bamba mi mbég duutu dem ci xolam. Benn nga feeñal ko aw ya dal di dal ci sa kaw, baa sax nga nëbb ko riir mi bax sa xol ba nga dem. Kuy gëstu Cheikh Bamba it bum yam ci riir mi di wax, ndax riir mi kat dafa am ab rax na ngeen ko xalam. Foo gis ku sàggante naa murid la bul ko ko def, te kooku kat soo ma digloo tey ma wax la mbiram. Cheikh Bamba kat moo ni woon Iblis de jéem na ci man, ba tax mu dal di ne nag naa jug te yàqu deram. Fu mu gis ku sàggan di mooy Yàlla ka topp bakkan, mu dal di def ci xelam mu booma may sëriñam. Cheikh Bamba it moo waxoon aw sant rek du sëriñ, ku wàcc yoon wi maaw fu mu xam ëllëg na fa jëm. Waxaat ne kuy nangu ak njëbbal ci kaw sama tur, looy bëgg na Yàlla ak yoneen li lay ndigalam. Cheikh Bamba lii la waxoon moom kat fa wut foluwut, murid yi nañ jajjuwaat liiraam ca ñag ba la jëm. Képp ku yokkul danga wàññi te wàññi gënul, ndonol sëriñ bi du ay caaxaan bu leen ko xajam. Cheikh Bamba kum di samaam xam Yàlla rek la war, te dëddu duniyaa ki gaayam it demoo di sa ndam. Kuñ ne sa maama fi man soo fi mënul waraam, xëy bëggu tax ku la gis jàpp ne doo ku ñuy jam. Cheikh Bamba man maa ngi lay tuubal te loo gërëmul, te muy lu nekk ci man daqal ma faw mu dem. Cheikh Bamba man maa ngi lay jébbal lu taq ci man, saa lépp yaa ma ci doy ba faw maay ki la gëm. Fallu Turey sama tur, Xaadim Turey sama baay, jaayante naag yow Sëriñ Tuuba te dootuma dem. Sab jàngkat laa fasoo doon ndaxte yaa ma jaral, ëllëg jaloo fa amul suur naa ko buñ ni maam. Képp ku bañ na ma jox man maa la bëgg ba dof, yow mii di Xaadim Rasuul yaa ma gënal ko ñu xam. Man fase naa alal ak duniyaa te dëddu lu bon, di gonte kay xëy ci yow ngir bëgg am sa ngërëm. Bàyyi Sëriñ Saaliw ak Sëñ Fallu mooy ki ma saf, te kum saful yaa ma soof yaa bon te yaa jaratam. Fii laay taxawlu di ñaan buur Yàlla may ma ndimbal ba ma liggéeyal Sëriñ Tuuba lu ñépp di xam. Yaa rabbi salli ala al-muxtaari fil kurama wa bashiran bi nazmi xaadima ñi ko gëm.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Barke Borom Tuuba,